Waxtu jot Fadial ak Joalo nekk ca diwaanu Mbuur, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj
Li ciy gën a fës, màggal gi ñu war a màggal suba fukkeelu atu xeexo yi fi woon 23 juin, jur xëccoo diggante M23 ak M2D, ku ci ne bëgg ko ak moo ne moom la. Gëstu Fama John ci xibaar yi. Techniciens yi ci mbay mi tey lañ gën a doggu ci xeex bi, donte ngor gi nguur gi mi ngi leen di affecté ak di leen di liggéeyloo par la force. Yeneen 3 fanu grève daañu ko tàmbali suba ci àllarba ji. Yokk gu jéggi dayoo am ci muté oto yi ca diwaanu Diourbel, mu jóge ci 50 000 di 10 000 dem ba ci 300 000 di 60 000, di lu borom woto yi ak démarcheurs yi ca Diourbel di naqaru. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, tàggat yaram, jeexal ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi daañu leen dégtal journal di forum, di xibaar yi jëm ci ndaje bi di forum de Dakar ñeel wàllum koom-koom. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nestu nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak mbir mu xew fële ca Fadial, nekk ca commune bu Nguéniène. Foofu nag benn sage-femme la benn waay bëggoon siif, waaye mbir yi antuwul, jot na ko gaañ sax, jam koy paaka. Ñi nga xam te ne ñooy waa SUTSAS ya fa nekk di ñaawlu mbir mi, sàkk nag ñu leeral ko. Dañ ciy déglu Babacar Diouf, moo jiite bànqaas SUTSAS ba nekk ca Joal Fadiouth. Ay kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo.
Dañuy yeew ak xibaar bu nakare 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 bu dal suñu benn naataango sage-femme d'État communautaire bu nekk en service poste santé Fadial. Biig ci guddi la ko benn samba boy ñëw fekk ci bërëbu liggéeyukaayam di ko jéem a sàkku. Mu xeex ak moom ba waa ji gaañ ko, wante heureusement jotul la yeggu ci moom, mais bàyyi na ko ay gaañu gaañu yu métti yoo xamante ne nii fi may wax ak yéen nii, suñu naataango sage-femme boobu mi ngi hôpital Grand Mbour en soins intensifs, accompagné de son ICP. Loolu nag ñu ngi koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla, di ñaan suñu autorités yi, ministre de la santé, maire yi gox Nguéniène ak maire gox goxaan yi, ñu gën ñu jàppale ñun ndaw réew mi ñi nga xamante ne ñu ngi personnel de santé di faj, ñu gën ñu jàppale ci wàllu liggéey bi ñuy def pour ñu gën a mën a jëriñ askan wi. Tey nag bu ñu wàccee dinañ convoquer réunion personnel bi yëpp pour ñu jéem a xam nan la ñuy gën a taxawee ci mbir moomu ñuy ñaawlu.
Mu ne woon Babacar Diouf, jiitu njiitu bànqaasu SUTSAS ba nekk foofule ca diwaanu Joal. Des ba léegi ci wàllu kaaraange foofule ca diwaan ga, diwaanu Mbour. Ñu ngi leen ko doon wax ci hôtel boo xam te ni ay samba boy dañ fa dugg àjjuma bi ñu génn ci guddi, jaar nag ca tefes ba yóbbu fa alal, nag noonu tam oto. Tax nag ba ñi nga xam te ne ñooy borom hôtel ya nekk ca Mbour di sàkku ju gën a yokk kaaraange gi. Reportage Abdourahmane Diallo.
Ay agent sécurité yu ñu fekk ñu taxaw ci buntu hôtel yi, ñuy xool kuy dugg ak kuy génn, waaye ñoom ñooñu yoruñu gànnaay guy ware ni mën nañu aar hôtel bi comme ni mu waree. Ibrahima Sarr kenn la ci ay gérant hôtel.
Au-delà des sociétés de gardiennage,
Ginnaaw société de gardiennage yi, am nañ tamit ay caméra de surveillance, waaye loolu rek doyul ndax ñi ñuy garder fii amuñu gànnaay. Donc li police mën, suñu gardien yi mënuñu ko ndax ñoom amuñu gànnaay.
Ils peuvent avoir des armes.
2 at a ngi nii ay policiers dañu doon taxaw ci poste de sécurité yi di taxawu ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon kaaraange hôtel yi, waaye ay fan a ngi nii nekkatuñu ci bërëb yooyu.
Parce que un d'abord dafa taxoon ba suñu agent yi di gën a formé wu, di leen gën a xool itam. Képp ku doon ñëw ci hôtel, boo duggee Saly bi romb ci buntu hôtel nga gis policier ak armam, daf lay gën a xalaat loolu leneen.
Ci jamono ji nga xam ni dañuy wax ngir relancer tourisme bi, ñii di yëngu ci wàllu wi bëgg ñu taxaw leen ci wàllum kaaraange ci Petite Côte bi.
Mais manque agent yi nañ góorgóorlu dimbalewaat ñu, parce que déjà ñu yaakaar ne bu aéroport bu tijjee dootuñu waanee plage yu Saly, parce que plage yi ñëw nañ, mais ñu def tout pour ñu bañ a ne problème sécurité Saly. Bu ñu ko waxee rek dañuy delluwaat ci lu ñu nekkoon. État bi def na effort, wax naa ko Abdourahmane, ñun depuis 2, 3 mois déjà station bi yëpp ñu ngi jaay ne le retour de plage Saly. Retour de plage Saly nag dafa am lu ko war a accompagner. Bu ñu waxee ne ah, plage yi ñëwaat nañ Saly, mais musiba am.
Week-end bii ñu génn, ay sambaaboy daal di dugg ci ab hôtel fële ci Tubaab Jalaaw, daal di fay def naka sudul noonu ci Saly ñax-ñaxal ab doomu Irlande, ñu tàkk ko, rey ko. Mu doon ñaari mbir yi nga xam ne tax na ba tey jii ñuy waxtaanee ci lu jëm ci wàllum kaaraange ci zone boobu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Des ba ci wàllum karange gi ba léegi ak li xewoon fii ci Géejawaay ca Nimzat, di nag benn raxaskat oto boo xam te ne dafa fàttoon morom tiré ko bal. Loolu nag gannaaw bi nga xam te ne dafa jëloon fital boo xam te ne benn borom woto bu mu doon raxasal moo ko dencoon ci oto, mu jël ko tiré ko ba tax borom woto bi ak ki nga xam te ne moo def lu ni mel di Alassane Sy nekk ci loxo yoon, ñu tëj leen kaso. Foofa nag ci bërëb ba muy liggéeyee di station lavage boobule, ay moromam yi di métti lu xew ne lii yëpp nag ndogalu Yàlla la. Reportage Omar Mbow.
Liggéey bi tàmbaliwaat na comme ni mu waree.
Da ngay foog ne rek quoi. Naka mu? Ça va. Nice. Lépp jàmm. Cool ah. Ça va grand.
Ah, nice kay. Lépp jàmm.
Reprendre ngeen quoi.
Reprendre, waaw.
Benn weer ci ginnaaw bi nga xamante ni Alassane Sy doon liggéey ci bile station de lavage, jël ab fetel tiré ko ci bopp te teyu ko, xaritam bi di Papa Diakhaby.
Tey jii nañ commencé.
Ah, tey jii nañ commencé. C'est quoi, 2 semaines, non?
Weer
kay. Weer.
Déjà. Non, non, matul weer.
Lii mën na weer nga amatul.
Matul weer.
Waaw, xam naa léegi tey mu jege ko.
Ah?
Léegi tey mu jege ko. Le 25 bi la ñëw.
Le 25 bi ñëw ne mat weer. Tey le 21.
Naataangoom yi di fàttaliku bés bu metti lool, ñooñe nag di wax ne dafay nduru rek àdduna bi nga xamante ni dafa ñëw kopp seen kaw.
Naka rek.
Géré nañ ko rek.
Yàlla gën a xam.
Géré nañ ko mu jàll rek. Xam nga. Ay sama li suñu kanam rek. Xam nga yaa ma gën a xam.
Non, keroog waaye yéen a fa ñëwoon fekk fii sax. Instant boobu noonu yéen may laaj, mais xam nga rek instant boobu noonu ba léegi nii sax xam na rek ay mbir quoi. Yow xam na lépp. Affaire ndogal la rek. Billaay.
Loo
tey lañ commencé quoi.
Lu am dogal boo xamante ne ala kulli haal kenn mënu si dara. Ah, bu dul wallaahu alam, Yàlla rek moo ko xamal. Kon instant affaire bi sedd nañ baa mu sedd.
Daal dinañu tàmbaliwaat liggéey bi mu sori lool seen xarit bi di Alassane Sy mi nga xamante ni fi mu ne ni moo ngi tëdd ca prison ca Cap Manuel, moom ak ki moom pistolet bi di Jibi Ndaw.
Waaw, ñu ngi koy déglu, waaw.
RFM Wakhinane Nimzatt, Omar Mbow.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di yokk goo xam te ne am na ci njëgu mité oto yi fële ca diwaanu Diourbel, ndaxte nee nañ jóge na ci 50 000 di 10 000 dem ba ci 60 000 di 300 000, di loo xam te ne neexul dara ñi nga xam te ne ñooy duggati génn ngir lijjanti foofu la ca service des mines. Babacar Diouf. Babacar Diouf kon daañu ci ànd ak moom mu jëm ci ñi nga xamante ne nag ñooy coxeur ya nekk foofa ca service des mines bu Diourbel. Yokku gi am ci muté oto yi nekk loo xamante ne ñi ngi koy métitlu. Laata loolu dañuy wax ci ñi yëngu ci mbay mi, techniciens yi, ñoom nekk ci seen juróom-ñeenteelu plan d'action ak 3 fanu grève lu ko dalee suba ci àllarba ji. Nee na nag jamono ji ñi ngi leen di affecté ak di leen di réquisitionné, maanaam liggéeylu par la force, waaye teewul tey lañ gën a dogu ci xeex bi. Samba Gueye moo jiite syndicat bi ëmb techniciens yi nekk ci mbay mi.
Ñu ngi ci grève bi, suba lañ koy continuer di àllarba, alxames ak àjjuma. Démb di altine ak tey talaata ñu ngi fas yéene wàcc bu 11 heures jotee. Loolu li ko wund moo di ne dañoo nekk ci système boo xam ne ku mu am ndey ak ku mu amul ndey moo fi nekk. Ñi nga xam ne dañuy liggéey ministère agriculture, joxuñ leen benn considération, amuñu ay indemnité, amuñu dara. Loolu moo tax ñu bloqué li nga xam ne mooy jiwu yi, parce que jiwu balaa nga koy mën a séddale, il faut que mu am li ñuy wax bulletin analyse laboratoire yi ko wax war a joxe ak étiquette yi ak vignette yi. Loolu moo ci amul, taxte suñu ndaw yi dañoo banque seen yoxo. Ñi nga xam ne ñi aussi ci yenn régions yi amatuñu pexe, ñi leen di forcer ne leen da ngeen di liggéey par force. Gouverneur di jox génne ay kayit yi ñuy wax ay réquisition, mais taxul ñi nga xam ne ñoo nekk ministère agriculture di reculer benn yoon, parce que dañuy continuer suñu plan d'action. Fii ci Kaolack, suñu laborantin bi dañ ko réquisitionné. Fee ci Diourbel, suñu laborantin bi dañ ko réquisitionné. Ci Thiès, ñu oo di wax ne dañu war a bàyyi suñu grève bi, ndax bu dul loolu dañuy réquisitionné laborantin. Ñu ne leen nañ réquisitionné ku leen neex, bu leen yoon moo leen ko may. Mais ñun aussi yoon moo ñu may ñi dem grève, parce que ni ñu nekkee jaaduwul, parce que ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey mënuñu bokk li nga xam ne mooy Sénégal. Ñu jàng fi ñu war a jàngee, di liggéey fi ñu war a liggéey, ñu ñuy fay yoo xam ne nii waruñu koy fay.
Nekkoon Samba Gaye jiite syndicat technicien yi nekk ci mbay mi. Ko wax mbay nag wax taw ak nawet bi nga xam te ne nag tàmbali na ci yenn gox yi nekk ci réew mi, boo xam te ne jot na fa sëb bi am muy taw. Diwaanu Kaolack nag taw na fa, waaye boobu ba léegi amatul beneen taw. Teewul ñi nga xam te ne ñooy waa météo ya fa nekk ne nag ci fan yi ci lu yàggatu dara yeneen taw ñi ngi ko fay xaar. Ibrahima Diamé.
Ginnaaw taw yu yambambaay yi waddu semaine yee ñu génn kon te ñu doon annoncé lii di ndorteelu nawet, gis nañ ne nag yëf yi taxawoon dina mu mel ni nag waa météo gisoon nañ ko te waxoon nañ ko. Kii di Mamadou Ba moom mooy chef de service antenne météo bu Kaolack.
Mooy li nga xam ne météo waxoon na ko depuis le début ci kàddu ñi nga xam ne mooy station météo Kaolack. Donc waxoon nañ paysan ne leen bu leen dem mukk naan da ngeen ji ndax taw yi ñu am matewu ko. Donc soo gisee loolu noonu day ñëw dëggal rek li nga xam ne moom noonu gis nii, day ñëw dëggal rek li nga xam ne waxoon nañ ko ci ginnaaw. Donc mi firndeel li nga xam ne météo, ndaw météo ñoo ngi koy def ci liggéey bu xarale.
Moom spécialiste bi di woo béykat yi nag ñuy bàyyi xel lool xibaar yi météo di joxe, di xamle ne nag taw yu baax yi wone ne nawet jot na yàggatul ñu ñëw.
Waaw, dina xaw a jafe tuuti pour mën a joxe date exacte pour wax ne taw bi ci lay ñëw, mais en tout cas ñoo ngi suivre atmosphère bi que évolution bi mënti am aussi dinañ ko xabaaree ñi nga xam ne ñoom ñoo kii wala jot. Mais am nañ yaakaar que ne ci 10 fan yi mujj yi di ñëw ci mois de juin bi, ci jeexital gi wala ci début mois de juillet bi, incha Allah, am nañ yaakaar ne taw yi danañ ñëwaat te bu ko corrogation yi dana ñëw de manière uniforme ak ni nga xam ne noonu la ko béykat yi bëggee, incha Allah.
Donte ne nag li ñu seetlu moo di ne taw yu yambambaay yooyu le doon tax na kon ñax baa ngi sax ci yenn bërëb yi, naka noonu lii di dugub bi nga xamante ne ñenn ci béykat yi jotoon nañ ko faru. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
1h tegal 11 minute. Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu njàng mi ak G7 di mbootaay gi ëmb syndicat jàngalekat yi ëpp doole ak geneen mbootaay di G20. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci sa wàll tey ji ñu amal ab débrayage de deux classes yi ba 9 jotee ba léegi na cee toftal ñoom ñaar ñëpp nag ab grève naka suba. Li ñuy ñaawlu mooy fitna gi nga xamante ne élèves yi ñu ngi koy teg léegi ci seen i jàngalekat tamu tàmbali di bëri. Ñoom mbootaay jàngalekat yooyu di sàkku ci góor gi mu jëli matuwaay ngir aar jàngalekat yi ci seen wàllum karange. Li ñu nemmeeku léegi moo di ne élèves yi léegi wegatuñu professeurs yi, wuteeg lool ay jamono nga xam te ne professeurs yi élèves yi sax bu leen gisaan dañ daal di daw. Ana lan moo waral ba léegi professeurs yi élèves yi wegatuñ leen? Dañ ci déglu gëstu Awa Mbaye.
Ay jàngalekat yu ay élèves agressé, coow yu mel ni daanaka chaque jour ñu dégg ko, moo tax miin nañu ko. Mamadou Diouf nag nekkoon fi secrétaire général syndicat jàngalekat bi di SUDES, muy def jàngatu boppam, mu gis ne nag dëgg-dëgg jafe-jafe yi am ci diggante jàngalekat yi ak seeni élèves ma nga dooree ca biir kër ya, ndax njaboot yi ñoo yaratul seen doom yi.
Man damaa jàpp ne loolu lu ñu war a naqarlu la, lu ñu war a ñaawlu la, waaye dafa nekk loo xam ne dafa jël diggante élève bi ak jàngalekat bi. Man dama jàpp ne kilifteef ci boppam moom la ñu nangootul, te loolu mu nga tàmbalee ci biir kër yi. Waajur yi ci seen bopp ñoo war a seetaat seen taxawaay ci yaru xale yi ci biir kër gi. Nguur gi itam am na ci wàll, ndax moo jëkk a daw ay wareefam, mel ni ku ñàkk pexe.
Beneen jàngalekat bu à la traité di Maurice Ndéné Varor, moom itam noonu la gisee, nee na jafe-jafe dëgg bi nañ ko seet ci façon bi ñuy yaree xale yi.
Ñuy yar xale yi, kooku ci famille bi la bàyyi ko, parce que léegi da ngaa gis koo xam ne sax day door yaayam, di door papam. Kooku est-ce que yaru na? Kooku su nekkee élève jàkkaarloog ak professeur mu may ko zéro, moom door rek lay fay lay xam. Boo nag war nañ seetaat nu ñu leen di yare, loolu lañ war a seetaat. Suñ ko deful, parce que jàngalekat yi, man su ma déggee ne door nañu jàngalekat, ñu ngi koy xoqatal fee, man dafa may naqari te loolu, parce que état bi waroon na def dara.
Ancien secrétaire général bu SUDES Mamadou Diouf ne naam sax xale yi am na lu ñu def, waaye itam taxut mu ne jàngalekat yi laale wuñ ci dara, ba tax mu leen di fàttali li leen indi ci l'école bi.
Waaye nag jàngalekat bi ci boppam moo war a xam ni ki muy jàngal nawleem la, waaye du moroomam. Mu te defaraat toogaayam ba la nga xam ne moom la war laa mar warloog moom mooy jox ko xam-xam, waaye itam yar ko, loolu mu mën koo def na mu waree.
Maurice Ndéné Varor moom teg ci ne système bi la ñu war a defaraat, dam sax ba xool dëgg-dëgg ca façon ba ñuy jëlee jàngalekat yi ñuy liggéey.
Awa Mbaye, maa ngi leen ko doon wax sànq, mu jëm nag ci yokku gu am ci li ñuy fay pour muter woto yi ca diwaanu Diourbel, mu jógee ci 10,000 dem ba ci 60,000, di loo xam te ne nag borom woto yi, waaye tamit rawatina ñi nga xam te ne ñooy du ko génn di lijjanti, metti na leen lool. Babacar Diouf.
Seen jàkkaarloo bi ñu am ak taskatu xibaar yi ci suba la ñu xamle ne ci centre régional des impôts bu Njaareem am na lu doy waar lu fay xew, maanaam prix yépp, lépp luy njëkk loo xam ne ni dañ ko doon def ci wàllu soppi oto dañ ko yokk.
Dañu doon def ay mutation yi ñu doon def DK yi, maanaam boo amee DK wala ay oto étranger indi ko Diourbel, boo ñëwee yaa ngi fay 50 000 francs TVA. Démb ñu xëy ne ku fay indee oto da ngay fay 125 000, muy benn. Deux, venant de France yi nga xam ne dañu doon wàcc ci 2012, 2013, Yaa ngeen fay double mutation 55 000, démb ñu xëy ne 300 000 ngay fay. Mutation bi nga xam ne day wàcc sama tur, man ma nga xam ne sama tur laa koy delluwaat, war a fay 5000 francs, ñu ne 105.
Mu di mbir moo xam ne nii nee nañ ci Jurbel rek lañ ko gis, yeneen région yi kenn xalaatu ko ci.
Te loolu ñu def constat bi, def ay suñuy investigation, xool 14 régions yëpp, Diourbel moo ko def. Mu doon lu ñu jaaxal nag, ñu bëggoon a laaj loolu pour lan la ko, kan moo ko def ak fu ñu ko teg. Suñu problème lii rek la. Ñu bëggoon nag, comme ni koy patron sama doyen Thiam waxee, bëgg ñu jël suñu dossier di koy yóbbu ay Kaolack, ay Fatick, ay Louga. Ñoom Diourbel lañ moom, Diourbel lañ dëkk, Diourbel lañ bokk.
Jëm nañoo jokkoog nag ki nga xam ne moom mooy chef du centre des impôts bu Diourbel, wante ba fii mënaguñoo teg loxo ci moom. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Ñu jógee Diourbel dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci tolluwaay mbas mi di coronavirus. Nag bésu démb benn nit moo ñàkk bakkanam. Ñi nga xam te ne ñoo amee bees feebar bi toll ci 35, loolu ci lu ëpp 1000 test yu ñu def, juróom-ñett nit ak ñoo nekk jamono ji sowe tas. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak jigéen yi nga xam te ni bu ñuy mucc dañuy ñàkk seen bakken ca diwaanu Tiwaawan, rawatina ci dëkk bi di Ñaaxeen, ndax te duñu am ku leen taxawu, ambulance amu fa ngir mën na rawale ci nu mu gën a gaawee. Cheikh Anta Diop.
Ñaaxeen digganteem ak Pekes toll na ci 10 kilomètre. Gox bi de way tawat yi dañ doon am jafe-jafe ndaxte amuñu ambulance bu leen yóbbu, ba tax na soxna yu bëri dañuy am jafe-jafe bu ñuy mucc. Am na sax ñu ciy dem ba ci ñàkk seen bakkan. Askan wi yeewoo fii ci Ñaaxeen jóg nag doon yuuxu wàllu. Papa Gueye nekk ci comité de développement sanitaire bu Ñaaxeen.
Population Ñaaxeen environ yi dañu daan am problème pour jàllale malade. Tali bi baaxul, beneen bi ci des amuñu oto. Am nañu ci sax ñàkk seen bakkan. Jigéen ñi doon mucc. Da ngay muccee fii, des fois ngay saigner diggante Ñaaxeen ak Ngaay nga dem, boo demee tie anémie, da li nga amoon ci deret daanaka dafay jeex. Amuñu dara fu ñu la mën a secourir. Booy àgg Ngaay daanaka defe naa médecin après la mort la ñuy wax, daanaka faatu nga ba pare. Am na fi bu du benn du ñaar ak fu ñu yaakaar daal joytu nañ ko fa.
Fariad moom it mooy infirmière chef de poste bi.
Ndax femmes yi li ko daan waral mooy dëkk bi enclavé na ba pare sori na.
Loolee tax nag ñu doon sàkku nag ñu utal leen ab ambulance, ba tax na ku dëkk ci dëkk bi di Serigne Seck nag indi leen ambulance tout terrain bu yees tàq, muy mbégte ci maire dëkk bi di Moustapha Sylla.
ICP bi mu ngi nii, dama ko woo, ma ne ko ah, ñun de am nañ partenaire bu wax ne mën nañu wutal ambulance. Nee nañu xool bu mel nan la ñu bëgg. Mu ne yaakaar naa bu ñu amee bu mel ne bu cël maxa bi de dina baax. Ma ne ko photo ko. Bi ma ko yónnee moom Serigne Seck moo wax ne bii de mën na noo am bu ko gën. Ba muy maye def na ko ak yéene.
Fii ci Ñaaxeen ñi doon wasin di ci ñàkk seen bakkan ak ñi nga xamante ne dañuy wasin ci biir kër yi dafa bari lool, ba tax na infirmière chef de poste bi nee na ambulance bii de dina am lu bëri lu mu ciy saafara. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Suba di 23 juin, 23 fan ci weeru juin, ñuy màggal nag xew-xew bu amoon fii ci réew mi boobaak léegi def na 10 at, muy ba askan wa taxawee lankal Abdoulaye Wade la mu namoon a def di ñiy falandoo président ak vice président. Askan wi ñu bëri gisoon ne doomam ja Karim Wade la doon xalal yoon, taxaw ñu jukk bañ lu ni mel. La suba kon lay def 10 at, waa M23 di koy waajal, di woo askan wi yëpp ñu génn màggal xew-xew boobu fi amoon. Ay dañoo moo wax ci turu M23 gannaaw bi ñu doon jëloon taskatu xibaar yi tey ji ci suba, ay kàddoom ci micro Salimata.
Li ñu fi dajale mooy pour la manifestation de demain, ñu invité, ñu woolu képp koo xam ni sénégalais nga, képp koo xam ni 23 juin fekkoon na la fi, joué nga ci benn rôle bu dee bu ndaw, même ñi nga xam ni joué wuñ ci, et que Sénégal moo leen ñor, citoyenneté moo leen ñor, li ñuy xeex moo leen ñor. Ndax M23 du parti d'opposition, du parti au pouvoir, c'est un mouvement de veille, sentinelle la. Et depuis 10 ans ñi ngi nekk sur le terrain di essayer ak nuñ ko mënee di sensibiliser les citoyens, di tirer sonnette d'alarme bi nga xamee ni jot na. Donc tey 10 ans après, 2011 2021, am na lu bëri loo xam ni war nañ ko mën a wax. Dinañ ci profiter tamit pour rendre hommage ñi nga xam ni ñoo fi jóge. Ñi nga xam ni ñoo fi jóge woon mooy bi 23 juin commencé ba au mois de janvier, février, ñu mel ni ñoom Mamadou Diop ak les autres victimes ñi nga xam ni disparaître nañu woon. Duñu fàtte tamit rendre hommage ñi nga xam ni ci bureau bi la ñu nekkoon et lu ëpp ay at ñi ngi woon ci ñu wet di organiser wu, di taxaw nekk ay citoyens. Parce que depuis démb ñi ngi dégg ay wax yoo xam ni mi ngi génn, mais li ñu bëgg leeral rek mooy ku wéet toog ak sa conscience. Et je pense que fii dina am ñu fi gis ñoo xam ni ku leen gis sa xel war naa dal ci yenn ñi.
Parce que kuy am sa appartenance politique, feneen nga koy wane, c'est pas dans le cadre du M23.
Mu nekkoon Aïda Niang doon wax ci turu M23. Ñoom tey suba ñu doon jën ak taskatu xibaar yi. Geneen kuréel gi di M2D, ñoom tey ji ci ngoon daan jën ak taskatu xibaar yi, ñoom tam jëm ci wàccaayu fukkeelaat événement yu 23 juin. Ndaje boo ak taskatu xibaar yi ci ngoon gi lay doon ci makaanu mouvement FRAPP bu Guy Marius Sagna. Kon ni ñu ko nemmee ko, M2D, M23, ku nekk di xëccoo ci màggaluk fukkeelaat bu 23 juin. Ay nit di taskatu xibaar yu seen xel màcc wàllum politique di wax lan moo waral xëccoo boobu ci wàllu moomeel gu 23 juin. Fama John.
Assane Samb journaliste la. Moom nag jàpp na ni mouvement bi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy xëccoo, la ca des bareetul. Moom nag mooy directeur de publication quotidien bi di Réew Mi.
Du que moom moo am solo, mais est-ce que la taxaw ñuy xeex dañ na? Est-ce que ñi ko doon xeex ñu ngi taxaw ba léegi? Loolu mooy question bi. Te question yooyu, boo ci bëggee tontu, da ngay découragé, parce que bu dul COS M23 Abdourahmane Sow, bon, daanaka daa doo dégg M23 fenn.
Mamadou Sy Albert jàpp ni événement 23 juin yi ñoo tax ba Sénégal am ñaareelu alternance. Kon nag bu ñuy xëccoo kan moo ko moom, lu jaar yoon la.
Opposition bi dañu jàpp ne que Macky Sall bu àggee tey ji nekk président de la République, ñoom ñoo taxoon 23 juin 2011 moo taxoon. Léegi nag gouvernement bi ak majorité bi, ñoom xam nañ ni que bokkoon nañu ci 23 juin, bokkoon nañu ci assise. Gisuñu luy tax ñuy bañ a waxu 23 juin. Macky Sall dafa bëgg moom tamit gën a dëgëral nguuram.
10 at ginnaaw xeexoo yooyu la, am na ay mouvement yoo xamante ni ñi ngi jéem a jàpp bañ a fàtte li fi xewoon. Waaye nag xëccoo wi nga xamante ne ñu ngi koy xëccoo ci kan moo ko moom sax dafa indi beneen problème. Assane Samb.
Boo xoolee ba Benn Bokk Yaakaar ni mu taxawee, ni mu dëgëree, nekk coalition bu mag a mag. Alors amaguñu benn force boo xamante ni alternative, donte ñu ngi jéem a organiser le M2D, mais nekkagul force boo xamante ni mën na jaamaarloo, jàkkaarloo ak nga xamante ni mooy majorité présidentielle bi nga xamante ni Benn Bokk Yaakaar ci la bokk. Au lieu que ñuy xeex ku moom ak ku moomul, nañu rek xool lañ mën a defal askan wi ci cadre anniversaire M23, respecter esprit M23, taxaw xeexal askan wi.
Ci atum 2011, Abdoulaye Wade bëggoon a teg ab ticket présidentiel. Sénégalais yi booloo ni benn say ni ko du fi jaar ci njiitalu opposition bi. Mu jëntal gi Abdoulaye Wade daal di dellu ginnaaw.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ cànnal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay faylaat, Ndiogu.
Mali lañ koy dooree. Foofu nag soldat France yi bokk ci Barkhane, démb nag ay jihadiste ñoo leen song.
Ñu ngi leen songee, ñoom soldaaru France yooyu, ca Gossi nekk ca nooruk Mali. Benn woto bi yamoon ay explosif moo mbëkk oto force Barkhane bi bokkoon ci ab patrouille bi otu kaaraange ga foofe. Militaire français ñoom nag dañoo réagir, ñu jàppale leen ci ay hélicoptère, ay kamikaze. Ñu ne ñàkk nañ ci seen bakkan juróom benn militaire France ak ñeenti civilu Mali, bokk ca benn gone ñoo ca jëlee ay gaañu gaañu.
Wax léegi ci élection député yéen doon amal ca Éthiopie, commencé nañ di wàññi xob ya.
Wot bi dafa door sax, dafa wéy ba ca guddi ci ay élection yi nga xamante ne ñaari yoon lañ leen toxal, mu di ab scrutin bi nga xamante ne motut, ndax lu ëpp 100 ci 540 circonscription ak juróom-ñaar mënuñu woon dalal électeurs ya, ndax problème ay jafe-jafe ci wàllu kaaraange wala bokk ci ay jafe-jafe jëm ci wàllu logistique. Sànq sax ki di premier ministre ba ca Éthiopie mu ngi rafetlu ni élection ba doxee foofee ca Éthiopie. Union européenne dana teggi daan yi nga xamante ne tegoon na ko Burundi. Loolee mu ngi tukkee ci ndaje bi nga xamante ne ambassadeur délégué bu Union européenne di Claude Bochu amaloon ak njiitu réew ma di Évariste Ndayishimiye. 2016 ba léegi nag Union européenne dafa bloqué woon lépp lu jëm ci wàllu jàppale ci wàllum koom, ndax crise politique ma fa amoon bi njiitu réew ma woon Pierre Nkurunziza ne dafa bëgg ñetteelu ba candidature. Dogal gi nga xamante nag Union européenne jël na ko, loole li ko waral moo di ay jéego yi nga xamante ne def nañ ko foofu te njiitu réew ma def ko jëm ci wàllu liberté d'expression, naka noonu itam ci maanaam bonne gouvernance. Madagascar, benn étudiant la ñu faat, keneen jële ci ay gaañu gaañu ci ay manifestation étudiants yi am foofu ca réew ma. Étudiants yi nag li ñu bëgg moo di ñu fay leen seeni bourse, ndax 9 weer a ngi jotuñ ci dara. Manifestation yi mujjee dégénéré ca sudug dëkk ba, ndax gendarme yi nga xamante ne ñoo ca dugal seeni loxo réprimé ñi nga xamante ne ñoo di étudiants ya.
Altine nag débloqué nañ lépp lu jëm ci wàllu koppar googu nga xamante ne étudiants yi ñu ngi koy laaj gannaaw bi ñu defee lu jege 15 fan di ko manifester. Afghanistan lañ koy jeexale, El Hadj Ndiogou, ak taliban yi nga xamante ne tey suba ba léegi ñoom ñooy contrôler poste frontière bi nekk diggante seen diggante ak Tadjikistan ci nooruk dëkk ba. Naka noonu itam district yi nga xamante ne ñooy tax nga dem ca capitale ba ca nord-est Kunduz. AFP ne am na ñaari nit ñi bokkee ca conseil provincial dëggal nañ ni taliban yi teg nañ loxo ci point de passage bi nekk ci Shirkhan mi nga xamante ne mooy jokkalante, mooy fa nga mën a jaar jóge Afghanistan dem ci yeneen i bërëb yi ci Asie centrale, soriantoog nord Kunduz lu toll ci 50 kilomètres.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Waaw.
Toog nga bu baax. Waaw, kon alhamdulilah, mën nañu tàmbali. Li ñuy tàmbalee mooy wàllum rugby bi ak CAN U20 bi. Suñu gaynde ndaw yi yëngu ci wàllum rugby tey jii lañ fiy jógee ngir dem ca Kenya.
Laataa ñuy wutali ji Kenya googee nag, ka leen di tàggat daal dinay fësal ab liste boo xamante ni 25 joueur ñoom ñoo ci daal di nekk ngir googule compétition rugby à 15 gi nag ñi ngi ko war a amal 25 fan ci weeru juin jàpp 4 fan ci weeru sulet. Ñetti équipe rek nag ñoom ñoo ci daal di bokk, mu di Sénégal, Kenya may dalal ak Madagascar. Sélectionneur bi di Bourama Sambou moom nag xamle na ni que ni équipe bi pare na ngir daal di dugg ci boobule tournoi, waaye tamit dellu si waat na ca la waral ñu woo yooyu les joueurs ak mbëbët ya ñu bëgg ci gile kan. Bourama Sambou, ñu teewlu ko ci micro cellule communication bu Fédération sénégalaise de rugby.
Ossature bi yëpp fii la ñu jógee, fii la ñu jógee Dakar, fii la ñuy jouer ci championnat local bi. Et trois joueurs yi nga xamante ne dañuy jógee France rejoindre groupe bi pour renforcer équipe bi. Voilà, compétition bi nag doon na compétition boo xamante ne compétition bi ñëpp di xaar la, parce que compétition bi dafa regrouper équipe yi nga xamante ne ñoo gën a fës ci rugby Afrique. Voilà, te ñun suñu objectif mooy ñu rester ci poule bi, bañ a génn ci poule bi. Waaw, voilà, parce que c'est l'ensemble des meilleures équipes. Dina métti, mais xam nañ loolu parce que tournoi bi Kenya mu ngi ci, Kenya moo organisé tournoi bi dëkkam. De toutes les façons, ñun liggéey nañ loo xamante ne sur le plan mental ak sur le wàllu physique liggéey nañ ci, préparé nañ xale yi bu baax a baax a baax. Tey jii xale yi am nañ motivation pour njongante bi. Aussi préparé nañ leen de telle sorte que pour ñu mën a def différence. Également ñun bëgg nañu aussi jël coupe bi, parce que c'est pas facile, parce que mais ci wàllum sport tout est possible, tout est possible. Maintenant ñu ngi espérer def résultat bu baax et dinañ xool suite bi lan lay joxe quoi. Merci.
Gannaaw rugby Soda, dañuy wax wàllum football ak Euro bi, poule D bi di jouer ñetteelu bëccëgam.
République tchèque, Angleterre di ñaari équipe yoo xamante ni daanaka mat mën nañoo wax ni qualifié nañ depuis jeudi, ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ñeenti poñ nga daal di am, ñoom ñoo tolloo. Moom moo tax tey ji nag ku am ndam ci googu lay jongante, yow yaay féete ci place bu njëkk bi ñeel groupe D boobee. Croatie mi nga xamante ni nag finaliste la woon ci Coupe du monde gi ñu jóge woon, moom mooy jongante ci même waxtu woowee, maanaam bu 7 waxtu ci ngoon jotee, digganteem ak Écosse lay doon. Mu di ñaari équipe yoo xamante ni ñoom tamit daañu def seen kéem kattan ba lu mu bon bon ñu daal di terminer ci meilleur troisième bi. Présentation affiche yooyu la ak Youssouf Bodian.
Angleterre ak République tchèque ñoo tolloo poñ, ku nekk am ñeent. Ñoom sax ñoo jiitu ci groupe D bi. République tchèque moo daanoon Écosse 2 bal ci 0 laata muy def match nul ak Croatie, ku nekk dugal sa morom benn but. Angleterre moom dafa daan Croatie 1 bal ci 0, mu daal di def match nul 0 partout diggante ak Écosse. République tchèque sax mën na jeexal ci place bu njëkk bi su fekkee ne ñàkkul matcham digganteem ak Angleterre. Mën na tamit jël ñaareelu place bi donte sax dafa ñàkk, waaye su fekkee ne Écosse daan na Croatie. Équipe Angleterre kon jege lool dem ci huitième de finale bi, donte li ñu wonegum ba léegi dalul xel torop, ndax ginnaaw seen ndam bi ñu am ci Croatie 1 bal ci 0, dañoo def match nul seen terrain ci Wembley seen diggante ak Écosse. Waaye laata naatangoo yu Harry Kane di jongante seen match bu mujj bi, Dafa mel ni ñoom lu ñu gën a xalaat mooy deuxième tour bi. Li ko waral mooy kaddu yi Phil Foden yëkkati, moom mi def teinte bu weex ci boppam ngir niroo ak kii di Paul Gascoigne. Nee na li ñuy waxante mooy suñu gañee coupe bi, ñi nekk ci équipe bi yëpp dañuy teint seen karaw. Waaye laata ñu yegg foofule, faaw ñu valider seen ticket tey ci ngoon bu 19h jotee. Ci waxtu woowulee, beneen match groupe D bi dina dox diggante Écosse ak Croatie, ñoom ñaar yëpp di ut seen ndam bu njëkk ci Euro bi. Ku nekk ci ñaari équipe yi benn poñ nga am ginnaaw ñaari bëccëg yi. Naataangoo yu Modric yi kon faaw ñu gagné suñu bëggee des ci xëccoo bi ngir bokk ci meilleur troisième yi. Waaye tamit mun nañu romb ci kanamu République tchèque ci wàllum différence bi su fekkee ne tolloo nañu poñ. Écosse ci wàllam faaw mu gagné moom it ngir mu mën a jël ñetteelu place bi. Waaye ñoom it mun nañ jàll ci kanam Angleterre ci ñaareelu place bi su fekkee ne tamit dañuy xëccoo différence but. Li ñu mën a jàpp kon mooy ci groupe D bi, ñeenti équipe yi yëpp am nañu chance qualifié ci huitième de finale yi.
Youssouf Bodian, ñaari jongante yooyu nag di République tchèque, Angleterre, Croatie, Écosse, di ngeen ko am en direct ci rajo Futurs Médias ak Cheikh Tidiane Diagne ak Malal Junior Diagne. Ba tey lu soxal wàllum Euro bi, xam nañ lu leer nag ci kii di Mason Mount ak Ben Chilwell. Ni ki démb ci altine ji nag la fédération anglaise bi daal di génn ab bataaxal wax que ni ñaari joueur yooyee dañ leen ni rek daal di ber gannaaw ba ñu daal di nekkoon ak seen naataango bi du ba nekk ci Chelsea di Billy Gilmour, nga xamante ni nag dafa daal di amee jàngoroog mbas mile. Loolu moom moo tax nag fi mu nekk nii ñoom dañ leen di daal di berte. Fi mu nekk nii tamit, lu jëm ci wàllum tàggatu ñoom ñaari joueur yooyee, dañu leen ni rek ber, ñoom tamit ñu daal di entraîner individuellement. Ba tey ci wàllum Euro bi, UEFA nag dafa rek daal di bañoon taal lamp yi nga xamante ni moom mooy fësal li nga xam ne moom moo di mbootaayu góor jigéen googe di arc-en-ciel. Loolu nag daf ko daal di bañoon ci match bi doon dox diggante Allemagne ak Hongrie. Loolu la nekk ngir daal di rafetlu rek loi bi nga xamante ni voté woon nañ ko ci Hongrie bu yàggul dara, te nga xamante ni dafay daal di xeex wàllum promotion jëm ci wàllum góor jigéen googe. Ci loolee nag, ministre des affaires étrangères bu Hongrie moom tamit rafetlu na décision boobee nga xamante ni UEFA daal dina koy jël. Moom sax dafa wax ni rek ni dirigeant football européen yi dañu daal di def loo xamante ni day tax rek ba du indi ab provocation politique jëm ci wàllum réewum Hongrie boobee. Ñu wax tamit ci Sergio Ramos mi nga xamante ni moom it, bu ñu sukkandikoo ci média européen yi, ñoom tamit wax nañ rek ni dafa bëgg a dem fële ca Paris Saint-Germain, moom moo ko gënal que mu dem ca Angleterre ga nga xamante ni ñaari Manchester yëpp, maanaam Manchester United ak Manchester City, ñi ngi koy teg gët, maanaam ñi ngi koy bàyyi xel, Haj Ndiogu.
Jaajëf Soda.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Faatati nañu ñaari doomi Sénégal ci Amérique. Journal Les Échos moo xëy joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk. Benn waay bu ñu naan Abdoulaye Diallo, 24 at la amoon, ak beneen waay bu tudd Abbas Mbaye, tolloon ci 29 at. Yéenekaay bi nañu guddik samedi jàpp dimanche ci la ñu jóge woon ci benn fête di dox ci mbeddi Amérique yi, fusillade di fetalante amoon fa, bali fital yi faat ñaari doomi Sénégal yooyee fa la jóge. Journal bi nañu ba léegi nag amagul kenn koo xam ne teg nañu ko loxo ci jëye jooje. Ñaar ñi faatu, kenn ca di Abbas Mbaye, ab seex la, ab seexam ma ngay dund ca réewum Togo. Moom ndem si Yàlla Abbas Mbaye, ba mu duggee réewum Amérique ak léegi ci semaine rek ca lay toll. Fi ñu toll tembe, Fuuta Tampi mi ngi bëgg a booy ay nopp. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Fatoumata Ndiaye mi coordinatrice bu mouvement Fuuta Tampi, journal bi nee nañu ma nga woon démb ca ñoom mouvement Y'en a marre. Ñaari kuréel yi mu di Y'en a marre ak Fuuta Tampi joxante nañu loxo di waajal ndaje mu mag ci Fuuta ngir ñaxtu fa li leen metti ci réew mi. Seeni mitit ak seen ñëggi-ñëggi xol bokk na ci nervi yi ak ni ñu ne jasar ci réew mi léegi. Fatoumata Ndiaye bu Fuuta Tampi xamle ci ndaje mi ñu doon amal ak taskatu xabaar yi démb ne nervi yi ñu gis ci Fuuta ci nganoog Macky Sall gi mësee su ko gis sax ci réew mi. Mu ne it maire bu Ourossogui ci boppam mooma boole ak ay nervi ñu di ma rëbb ka wër biir Fuuta. Fatoumata Ndiaye ne liiram ci ñag bi la jëm, te bu ñu seetaanee ba mu yegg fa dëkk fa, musiba rek lay jur. Mu ne ci diiru 15 fan tuxu na ci ñetti yoon yoo xam ne dara waralu ko lu dul bëgg rëcc, bëgg raw, bëgg rawale bakkanam. Léegi nag loolee lépp du ko ci fekkati, dafay taxaw jàkkaarloog ñi ci pouvoir bi, lu ñu baax rek dina ko ngeer. Fatoumata Ndiaye bu Fuuta Tampi ne maa ngi dégg président Macky Sall muy wax naan Fuuta titre foncier la. Loolee bu ko gëmee mi ngi nax boppam, bu Ko gëmloo it, ñi ko gëmloo ñoo ngi koy nax. Fuuta permis d'occuper la ca moom, bu fa deful lu jaaduwul dañuy jëlaat permis d'occuper bi. Tribune nañu coowal nervi yi tax na plainte yaa ngi jibe fu nekk ci réew mi. Mouvement Fouta Tampi ànd nañu ak waa Y'en a marre, fas yéene saisir juridiction nationale yeeg internationale yi. Ci jamono joojee, journal bi xamal nañu ne waa mouvement Gëm sa bopp ñoom déposé nañu seen plainte ba pare. Pare leen ñu waajal bésub 23 juin. Les Échos nañu suba la, waaye muy ñi ci nguur gi di ñi ci opposition bi, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi xëcc ak di xëccoo bésub 23 juin ngir bëgg ko moomale sa bopp. Ñi ànd ak pouvoir bi woote nañu am ndaje ca Place de la Nation, mu di place Obélisque. Waa M2D ñoom it woote nañu am ndaje ca terrain bu HLM Grand Yoff. La Sénégal nañu njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ci tànki teg loxo mouvement M23 ci la ñu nekk. Dañoo bëgg a aakimoo mouvement bi. Maître Aladji Diouf ni ñu ci xët mu njëkk Vox Populi dañuy sonal seen bopp rek. Mi ngi koy jéem nag, waaye na xam ne du sotti, ndax Ousmane Sonko ak mouvement M23 séquñu dara, laalewuñu ci dara, bokkuñu dara. Waa ji di Mohamed Diagne bokk ci Macky 2012 mi ngi njaay cekke ak a kaañoo Ousmane Sonko ci xët mu njëkk Vox Populi. Mohamed Diagne nee na Ousmane Sonko dafa war a gëm Yàlla te nangu ne avenir politique ma nga mu sànni ca jacuzzi ba. Ki xamul dara ci wàllu politique, dëgër bopp teg ci, mooy ministre Samba Ndiobène Ka. Waxuma ko, docteur Derouba Guissé bu Grand Parti moo ko wax. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk Source A. Docteur Derouba Guissé ne Samba Ndiobène Ka wow leen, dëgër na bopp, amul xam-xam ci wàllu politique, boole cekkit ñi koy conseil duñu ko conseiller lu am njariñ. Fa mu fekk baax moom ministre Samba Ndiobène Ka di ca Jolof. Ka fa nekk ci wàllu politique di Aly Ngouille Ndiaye mi ngi ci L'Observateur. Journal bi bind ne Aly Ngouille Ndiaye dellusiwaat na ak doole. Doole doxul jàmm. Taximan bi ñu fekkoon mu faatu ca canal bu nekk ca Thiès, Libération mi ngi ñuy xamal jarbaatam bi ñu ci téye, ñu naan ko Mamadou Gueye. Ana lan la ko enquêteurs yi di toppee ba tax ñu téye ko? L'Observateur tegal ñu ci ne moom jarbaat bi di Mamadou Gueye, mandat dépôt nañu ko ba jël ko yóbbu kaso.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen càndal. Ñu koy gërëm bu baax a baax, di leen gërëm yéen tam ci ànd beeg RFM. Mu nekkoon xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène doon leen ko dégtal, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñu koy gërëm bu baax, di gërëm tam Yacine Pouye ci digital bi. Léeg-léeg kan ngeen ko waxee, seen journal di forum, di xibaar yi jëm ci ndaje bi koom-koom bi di Forum de Dakar, léegi lay doon ak équipe bu RFM ba fa nekk. Buñ ci noppee, yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Kon léegi léegi Nafissatou Sylla ak équipe am la ñuy àndal ci journal du forum, di xibaar yi ñeel Forum de Dakar, léegi lay doon. Kon ñu leen di gërëm bu baax a baax ci ànd beeg RFM.
Daleen ak jàmm ci ñaareelu forum bu Dakar, di forum bi am 22 jàpp 24 ci weeru juin ci atum 2021, ñu koy amal fii ci Ndakaaru, ci musée des civilisations noires. Ngir ñaareelu édition bi nag, ouverture bi tey ci ngoon la naam, waaye forum bi nag dafa tàmbali programme bi ci suba, ndax amal na ab Pépite Académie. Loolee nag du lu yees lu mu taxawal, di ab concept boo xamante ne ñi fiy jaar dañu war a def seen kéemtalaay kàttan ba daal di mën a sekk waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy bailleurs yi, ngir ñu daal di mën a am ay financement bu daal di mën a suqali seen entreprise. Concept boobee ñi ngi ko tuddee Pitch Pépite Académie. Ñu teewlu ci Maymouna Gueye, di chargé de partenariat et de développement ci Africa Innovation mi amal Forum de Dakar.
Pitch bi tey, ay entrepreneurs yoo xamante ni dañ leen sélectionné woon suñu plateforme bi pour ñu bénéficier financement wala accélérateur yi ñu leen di proposé pour ñu mën leen dooleel. Ñoom ñoo ñëwoon di waxtaan ak jury bi, présenter ñoom seen projet, li ñuy def, pour que ñu sélectionné si ñi nga xamante ni ñoom la ñuy accompagner. Accompagnement bi mën na nekk nag, ñun quatre boosters lañ leen di proposé. Dina am boo xamante ni formation la, dina am boo xamante ni financement la, dina am boo xamante ni partenariat la à l'international, dina am boo xamante ni incubation la.
Ci noonu sax, Pitch Pépite Académie doon na occasion ngir ay ndaw yu yore seeni entreprise daal di mën a gisanteeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen mën a financer, seeni liggéey gën a jëm kanam, ba sax ñu daal di mën a exporter li ñuy def. Jo Maron daal ci profito, daal di gis ak teg ñaar ci ndaw yooyee, ku ci mel ni Khadija Ba, moom mi liggéey ci lépp luy cosmétique buy jëm ci karaw, ak i tamit Youssoufa Ba di liggéey ci wàllum lekk bi, di ko jaarale ci ay plateforme yu mel ni réseaux sociaux yi.
Youssoufa.
Ba 35 la am. Ndaw entrepreneur boobu nag, lu toll ci 4 at a ngi nii mu ngi taxawal Wonder Food, di benn entreprise la boo xam ne ci restauration lay yëngu. Chiffre d'affaires bu muy am 2 millions ci bés bu nekk. Expérience boobu nag moom la Youssouf Ba indi fii ci forum bu Ndakaaru.
Dugg ci entrepreneuriat mooy déjà nga investir pour sa communauté, jàppale ay jeunes, utal leen liggéey, en même temps nga jéem a créer waale richesse, jéem a gagné waale dara mu mun la permettre nga, parce que entreprise bu dul gagné xaalis, pour mu mën a évoluer, pour mu mën a màgg, day jafe. Parce que Yàlla def na ne bi may démarrer, dama associé ak benn chef cuisinier bu xarañ. Mun naa ne Yàlla may na ko ci don. Donc goût bi dañ ko jëlee fii ci Sénégal, waaye tamit comme léegi nit ñi dañuy tukki, am na goût yu ñu jëlee feneen ci yeneen réew. Bu ñu boolee ñaari, mu jox ñu loo xamante ne pour nga gis ko si dëkk bi lu jafe la. Moo tax waaw, ñoo ngi sant Yàlla nag, wax dëgg fa neex Yàlla, waaye jafe-jafe yi du ñàkk. Ñoo ngi ciy jéem a góorgóorlu, surtout accès financement yi. Mais comme ñun Yàlla dimbali woon nañu ñiy liggéey, jot nañ dajale, def ay tontine, dajale gauche droite, nit ñi jàppale ñu.
Ñaari forum bu Ndakaaru, ay ndaw entrepreneur yi am nañu yaakaar ne nag dinañ ci gis ay opportunité yu bari, rawatina nag ci mbirum réseautage ak financement. Khadijatou Ba, 22 at la am, blogueuse bi nag taxawal marque boo xam ne Afro Fewi la tudd.
Septembre 2018 lañ commencé, léegi tey mu def 3 ans et pour l'instant daal mu ngi dox, alhamdulilah.
Lan moo la dugal ci entrepreneuriat?
Bëgg-bëgg moo ma dugal ci entrepreneuriat. Yombul mais méttiwul. Dara yombul quoi.
Te yan jafe-jafe nga am pour nga mu gën a dem, mu gën a jëm ci kanam ak yooyu?
Pour jafe-jafe yi, peut-être logistique bi mooy gën a métti, c'est-à-dire lii tax ñu mën a étendre réseau bi mu gën a mag ak mu gën a gaaw. Déjà visibilité bi, le fait que ñu mën a ñëw présenter produit, benn chance la, parce que c'est vrai que xam nañu Dakar, mais doo xam kan moo xam produit ak kan moo ko xamul.
Taxawal sa yëfu bopp, loolu nag entrepreneur yi gis nañu ne baax na lool, waaye nag jafe-jafe yi ñu faral di am mooy mbirum financement. Ndaw ñi yëpp gis nañu ne faw nag ñu dimbale leen ngir seen entreprise mën a suqaliku.
Doon naa leen ko wax ci ndoxteelu journal du forum bi lay, ouverture officielle bi lay tey ci ngoon lay am ci bu 18h jotee. Ay jëwriñu nguur gi yu am solo fas yéene ko teewe. Ñu teewlu ci Maimouna Gueye, chargé du partenariat et du développement bu Africa Innovation, mu dëkkal ñu programme bi.
Programme bi, ni ngeen ko gisee, ci suba la commencé, mais ci suba c'était pas ouvert au public. Dañ doon def li nga xamante ni moom mooy présentation projet entrepreneur yi ñu bëgg a accompagner. Su kanamee 14h ba 16h dina am entrepreneur ak ay hommes d'affaires décideurs yoo xamante ni dañu duggoon en lien depuis mai pour ñëw rencontrer wu. Moom mooy B2B bi nga xam dina am 14h 16h. Boobu aussi ñi nga xamante ni ñoo nekkoon déjà en contact, ñoom ñooy ñëw toog waxtaan pendant 2 heures de temps pour xool les opportunités. Wante nag lancement projet bi nga xamante ni mooy forum de Dakar, ouverture officielle bi tey ci ngoon lay nekk bu 8 waxtu ci ngoon jotee. Li koy teewee bëri na, mun nañ ci citer ki nga xamante ni mooy ambassadeur Belgique bi nga xamante ni partenaire projet bi ak Youssou Ndour ay belge lañ, ak ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour, ak ñi nga xamante ni mooy yeneen autorité comme ki jiite UNFPA ci région bi ak ki jiite UNESCO ci région bi, ak ay directeur nag entreprise yi nga xamante ni dañuy accompagner yëpp, ak ministre yi nga xamante ni thème bi dafa interpeller en fait seen ay domaine d'activité. Ñu ngi xaar ministre de l'urbanisme, ministre de l'emploi, ministre de l'environnement ak ki nga xamante ni mooy ministre des transports. Maire de Dakar bi aussi dina ñëw, parce que moom am na dialogue boo xamante ni dina ko sekk ak maire Charleroi bu nekk ville boo xamante ni Belgique la nekk. Ñoom ñaar ñu mën a waxtaan entre ñoom li ñuy gérer ay ville ak fii Sénégal ni ñuy gérer ay ville.
Fii la ñuy yam ak.